Waa sang bi, nga baal ñu, wax ñu tur bi ak sant bi.
Arfan Toumani Diémé.
Arfan Toumani Diémé. Yow kañ tey léegi lañ la bàyyi?
Waaw.
Kañ lañ la téye woon?
Le 9 août.
Le 9 août. Donc def nga fi.
Le 9 août lañ ma defee rek, mais le 30 bu mu yegg bu jege Ousmane Sonko.
Waaw.
Lañ ma jàpp.
Léegi kon.
Defee ma le 9 août.
Léegi fan lañ la jàppee?
Ginnaaw tribunal.
Ginnaaw tribunal. Dañuy ñëw fekk la ci mbedd bi.
Dañoo ñëwoon pour kii bi, audience bi.
Ok, ñu ñëw fekk la rek jàpp la yóbbu.
Waaw, ñu jàpp ñu yóbbu.
Noonu waxuñu la léegi ba léegi lan la lay toppee, waxuñu la dara.
Dem naa enquête, ñu may laaj lan moo tax Ousmane Sonko bu amee procès doo toog, lan moo tax nga jóge fee ba fee. Ma ne ko ñun dégguñu benn information bu ñu teree piéton ay waaw ñaar deux la ñu tere, mais tere ñu.
Tànk dox.
Waaw.
Kenn dem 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 sa yoon, maanaam circulation.
Après ñu laaj moom ban parti nga bokk, ma ne ko Pastef laa bokk.
Ndeysaan, Pastef laa bokk moo tax ñu teelu ko.
Ñu téye ma.
Jërëjëf.
Nekk Pastef crime la.
Waaw, yow looy léegi looy wax patriote yi?
Patriote dañu continuer combat bi. Combat bi ci biir fekkee ne ci biir ni mu amee doole nii la amee doole. Ndam rek la ñu.
Incha Allah.
Te bu jëlee cour dañuy gis nga sama lamb.
Waaw.
Ah. Du fi laa ko takkee de ba ci biir détention bi.
Ndeysaan.
Xam ne ñun lu ñu def du crime. Am nañu droit toog suñu liggéey. Macky Sall bu amuloon parti du falu.
Dëgg la, ñu lay jaajëfal, bàyyi la nga dem noppali ji. Jërëjëf.
Merci waay.
Jërëjëf Oumar Kane. Baax na. Non, xabaar yóbbu. Waa Diouf jot na média. Waaw, dañ la bëggoon laaj lan moo waral tey sa teewaay fi?
Waaw, sant rek. Xam nga ñun ñëpp ay soldat lañ ci Sénégal, te bu sa mbokk soldat demee guerre ba am ndam, buy ñëw rafet na nga taxaw sigil fii kenn sëgg, parce que li ñu doon def lépp fierté la pour Sénégal. Tournure bi nag metti na, waaye dañuy ndam heure bu gën a jege rek day gën a metti. Waaye fi ne nii nag li may wax ne bu doon tëdd dañuy wax ne sa naqar mi lay dëgg. Kon naqaru Sénégal yi ñu gis air bii di ñëw rek xam ne réew mi moom baax na, réew mi li ci war a am lépp am na. Parce que toujours damay wax ne leen Ousmane même bu mbiram yemoon fii réussir na li ko taxoon a jóg. Kenn kenn nelawatul, te nit luñ ko mën a def wala ñu mën ko koo teg rek kaw nelaw lay tegu. Mais ñun ñëpp bu naasee yow rek, bu ko defee kenn dootul nelaw, réew mi kenn mënu fee nekk di ko nekk pare. Damay wax ne même Macky Sall mi ku ko joxaatoon réew mi bu continuer ci arrogant bi ak ñàkk yërmande gi ak doxin wi doon dox, ndax nit ñi yeewu nañ yeewu boo xam ne ci niveau bi ñu yeewoo rek ci nga leen mën a gouverner. Ndax dama doon wax Sonko Daaru Musi na ko yee gi nga nu yee ëllëg boo ñu bëggee jiite dina la jafe, mu ne ma ci dëgg rek. Waaw, waaye nag damay wax ne même li ñu koy dajale di ko jox, suñu ko joxoon mu dem takk ci ñetteel ñu ko ciy saafale ginaar dégg maam dagan na, parce que li mu def ci suñ bopp fii ak ñuy faatu nelaw xajaatu, ndax guddi ku ko yeewu naan café gu foor la des ci guddi ga mënoo nelawaat. Même ñi nga xam ne tey ay homme d'affaires lañu daan nax nit ñi, mënatuñoo nax benn Sénégalais. Même yow mi nga xam ne da nga doon nax ay xale yu jigéen, gëm naa ne loolu mënatoo. Sëriñ bi nga xam ne daaw la jëmee ca Yàlla, ci boppam la lay jëmee, di la woon boppam, nëbbu fee Yàlla di la woon boppam, kooku mënatul bénéficier wu benn Sénégalais. Loolu à cause de Ousmane Sonko. Kon bu doon chaque mois ñu dajaleel ko 1 milliard, defe naa bu ko lekkee dagan na. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy nañu focus ci jëli carte d'identité yi, parce que waxoon naa leen ko bu yàgg ne leen Macky lii la bëgg ga tax summi yaramu ndaw ñi ba duñ jëli seen carte d'identité yi, parce que ñi bindu ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg a wooteel wala coalition Bassirou Diomaye Faye. Léegi bu nee élection du am, nit ñi seen yaram summeeku, ñu nekk ci àll bi nelaw. Suñu jekkee-jekk ne élection yi day amaat, bu boobaa carte d'identité yu baree bari day nelaw. Te Touba bi ma mujjee woote foofu ñu xoolal ma 15 000 électeurs yi ñu ngi nelaw.
Te xam nga 15 000 électeurs u Touba lépp soos la, soos bu ñor. Boo ko tuuree rek tuur nga soos. Kon ndaw ñi nanu jëli seen carte d'identité yi, nanu jëli seen carte d'identité yi. Macky Sall ak Amadou Ba bind nañ waa Gambie pour ñu voter. Am nañ ay urne yoo xam ne ci seen biir kër yi lañ ko def. Te loolu li ko mën a remplacer mooy Touba. Te Touba la fa favorable lépp dafa favorable ci président Ousmane Sonko. Man su ma gisoon beneen raison boo xam ne jëliwuñ seen carte d'identité du ma metti, mais bu dee Touba la daf may metti, ndax la fay jóge lépp dafa favorable pour ñun. Moom nag moo jàppoon Ousmane Sonko ak ñim àndal, tëj leen ci kaso bi. Moom moo leen tijjiwaat na ne waxtaan. Ñun Pastef bu ñuy waxtaan, lu ñuy waxtaan, moom ñi mu waroon a waxtaan li ñëpp waxtaan nañoo ak ñoom. Ñenn ñaa ngi génni jooy, ñenn ñaa ngi génni wax. Xam nga Macky Sall dafay mel ni mu jekk-jekk nit yónnee la Wave, boo demee di ko retirer pour jënd ci ceeb, mu woowaat waa Wave ne leen delloo leen ma ko, damaa juum. Boo demee ba ca Wave ba, ñu ne la ki ko déposé woon retiré waat na ko. Noonu lay def ñoom Khalifa Sall. Fi ne nii noonu la neex Khalifa Sall, parce que nit bu la yàggee duma, fu ngeen daje mu duma la, heure bu la diggee ay duma da nga koy gëm. Moo tax bi mu ne Khalifa Sall kaay ñu rey Sonko, yow nga am jàmm mu jël réew mi, Khalifa daa daw wuyu ci ko ci loola. Mooy ware mooy Wave bi nu rocciwaat rek. Léegi bi mu ñëwee ba egg si, gis ne Sonko ngi dund, mi ngi ci jàmm, mi ngi en forme, ay nitam mi ngi dund, mi ngi ci jàmm, mi ngi en forme. Looloo tax mu génnaat naan lii dil la. Lii du benn dil. Macky li mu bëggoon di ko dox dafa dem ba xam ne lii mënta sotti, mu génn ci raxasutu ba sedd guy. Lu la waaye mën a wax leneen lu dul loolu dalay nax. Dialogue bi bi mu jotee, Sonko ne ko man danga may woo, doo ma teg pistolet ci bopp di ma woo, danga may woo ci ab yar ak respect, soo ko mënul duma la wuy si. Mu ne léegi ku gedd sa yaaya aye. Sénégalais yi ñooy yaayu Ousmane Sonko, ndax képp koo xam ne def nga leneen lu dul li Ousmane Sonko defoon, ñàkk nga askan bi. Nii Karim Wade, nii Khalifa Sall, nii ku mën a doon, kenn nit moo ànd ak askan bi muy Ousmane Sonko. Te li ko may lenn la, gënu fee rafet, dàqu fee jàng, gënu fi ndey ak baay, mais dëgg la yor. Te nit ñi ku yor dëgg, réew mi ku fi bëggati dara te bëggoo ko ci dëgg dootoo ko am. Te loolu du Cheikh Anta Diop, du benn nit, loolu Ousmane Sonko moo ko instauré ci réew mi. Boo bëggee politique di nga dox ci jub, loo fi bëgg te defoo ko ci jub, loola doo ko am. Te loolu bu ko suñ borom fayee rek dina egg fu sori. Li ma bëgg a wax mooy conseil constitutionnel li ñu def di miracle. Li doonoon miracle mooy ñu ne Ousmane Sonko bokk na ci élection yi, mais tappale yooyu tamit duñ leen ci génne. Mais fi mu ne nii mu toll, man ndam lii nga xam ne Amérique ñoo ko def, parce que ndam lii am Sénégal ginnaaw sénégalais yi bu jàllee Amérique la ñoo taxaw ne ko soxna Batoor, mu ne waaw, ñu ne ko élection yi na am ci date bi nga waxante woon, sinon du baax. Te man loolu yéene woon naa ko suñ kilifa diine yi ñu tegoon ko ci àndam. Man sax boobu yéene woon naa leen ko, mais nag c'est dommage, kilifa diine yi di ci ñoom, mais jëmmi Macky Sall moo dul nit ku baax ba kum jàmmaar lool, ba kum róofa lool rek, maanaam daanaka maanaam naw gi la nit ñi nawoon day wàññeeku bu baax a baax. Mais nag man gëm naa ne tey réew mi bu ko Jomaay jëlee, Sonko jël ko, patriote yi jël ko, diine jeeg li waroon a am lépp ak respect beeg yu baree bare dina dikkaat ñu maintenir ko. Loolu lépp bu ko kenn jiiñ kilifa diine, bu ko kenn jiiñ benn sénégalais, même kii saaga bu ko jiiñ. Ndax ku dugg sa kër fekk la ngay añ, mu jël sa añ, jël sa jabar ŋàbb ci loxo bi, mais ay saaga nga dese. Man du ma saaga, du ma cautionné saaga, mais bon, nit ñee fa toll. Te Macky tooñ na leen tooñ gu ëpp googu. Li leen Macky tooñ, aw saaga mënu koo remplacer, parce que liñ gënoon a baax le Macky Sall da koo yóbbu, muy ressources naturelles yi. Li ma gën a naqari mooy diine ji, diggante taalibe yi ak sëriñ si. Macky Sall daf cee liggéey lu am solo, parce que ba mu ñëwee ne sëriñ yi citoyen ordinaire lañ, da koo prouvé. Ndax buñ demee ba buñ bëggee ñu wax pour réew mi dal, ñuy dem di ko jëlee Amérique, problème am na. Man yéene woon naa lool tey lii xew, kilifa diine yi ne ko tegal élection yi ci date bi nga ko war a teg, ndam li dellu ci kilifa diine yi muy seenu sax. Amoon naa ko lool, waaye nag loolu man dinaa yaakaar ne ki fiy ñëw bu ko réew mi ñoree, parce que kilifa diine yi dafa am lu ñuy jariñ. Tey mi ngi nii, maanaam yóbbu na seen crédibilité, waaye tey soxla na leen. Ndax Ablaye Wade loo ko mën a waxal daana bàyyi porte de sortie, magum nante la nag moom, mais daana bàyyi porte de sortie. Ndax car bloquant bi kilifa diine yaa ngi fi woon, teewul mu dëgër bopp def ko. Mais bi mu demee ba cóol la dana sëñ bee ma woo. Macky mënta wax sëñ bee ma woo, ndax sëñ bi woowee na ko fu ne mu ne ko maa lànk. Bu ñu demee ba bu jafe-jafe amee ñu yaakaar tubaab bi ñëw lijjanti ñu, diggante kilifa diine yi ak askan bi, foofu la dialogue war a am. Man loolu foofu laay xaar, parce que kilifa yi dañ leen a soxla, ñu nit mënuñ leen a ñàkk. Waaye nañu xam ne jàppaluñ leen dara, ñoom it jàppaluñ ñu dara. Ñooy suñuy kilifa, ñun ñoom rek lañ am. Waaye Macky Sall moo dul nit ku baax, te day am loo xam ne bu bonee ci nit, leneen mënta baax ci nit, muy xol.
Sa xol bu baaxee léppay baax, sa xol bu bonee léppay bon. Kon nag nañu góorgóorlu jëli seen carte d'identité yi, te ngeen xam ne nag miine nañ ñu. Miine gi mooy découragé loo na nit ñi, gëmloo ne leen élection du am, ba ñu bari jëliwuñ seen carte d'identité. Te lii day ñaawal jël bi, te jël bi daa war a rafet. Macky dañ koo war a duma ba midi mu toog naan wéew.
Ñu mel na ñu ngi gis ni Fallou.
Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ bi, kenn du yow. Barki Sëriñ Tuuba.
Allo, waaw Ndoye, maa ngi nii di la gis. Xoolal ci garab bi, xoolal, ñëwal tourné waatal, maa ngi nii. Léegi mécanicien bi.
Kan laa filmé? Yow laa, dama laa filmé.
Ok, champion, jaajëf. Waaw.
Voilà.
Oh.